Daf may jël di ma teg ci tapis de yoga bi, écarté sama tànk yi di ci riisu. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi ñuy def noonu, ñuy def noonu, fekk maa ngi doon am 16 ans. Ñuy def noonu ba après dafa daan ñëw sama néeg, jël ñaari baaraamam yi, dugal ma ko, di macc, di ma macc sama ween yeeg yooyu noonu. Chaque soir mu ma koy def, chaque soir, chaque soir, chaque soir. Daf ma jëndal iPhone 17 ba pare na ma naan noppi.
Kañ la jënd iPhone 17 bi noonu?
Dama amoon benn cas.
Yokkal voix bi.
Waaw, dama amoon benn cas ma bëggoon conseil. Man, samay parents ay pël lañ. Mais dañoo divorcé. Léegi sama yaay beneen yoone takk ko, genre français la. Yaa ngi tey?
Français la, mais nit ku ñuul la wala nit ku weex?
Moo nit ku weex la.
Ok.
Léegi loolu ba may am 16 ans. Léegi ba may am 16 ans, man ak sama yaay dañoo déplacé wu dem France. Exactement Lyon. Ñu nekk fa ak sama beau-père ak doomam bu am 24 ans. Bu góor. Yaa may dégg?
Maa lay dégg, waaw.
Léegi nag sama demi frère boobu noonu moom da doon def taekwondo, je pense, xaw ma nuñ koy waxee, genre sport yooyu noonu.
Waaw.
Léegi au début man ak moom miinante wuñu woon. Léegi pour mu mettre à l'aise, daf ma doon andi ci benn sama bopp. Oh là là, dama stressé de ouf. Sama beau-père bi dafa amoon benn salle de yoga. Foofu la sama demi frère bi, foofu la ma daan yóbbu. Di ma def ay séance, genre comme di ma jàngal taekwondo et tout.
Ok.
Léegi nag ñuy dem ba si biir, ma gis ne bu may genre buy mel ni kuy xeex ak man.
Yokkal sa voix bi, ma chérie, yokkal voix bi.
Ok, léegi pour mu may déstressé, sama demi frère bi daf ma daan yóbbu ci salle de yoga boobu. Léegi daf ma daan naan kaay ma lay jàngal pour mu mën maa mettre à l'aise. Léegi nag daf may jël di ma teg ci tapis de yoga bi, écarté sama tànk yi di ci riisu. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi ñuy def noonu, ñuy def noonu, fekk maa ngi doon am 16 ans. Ñuy def noonu ba après dafa daan ñëw sama néeg, jël ñaari baaraamam yi, dugal ma ko, di macc, di ma macc sama ween yeeg yooyu noonu. Chaque soir mu ma koy def, chaque soir, chaque soir, chaque soir.
Yow, fan la la koy defee noonu?
Au début ci salle de yoga sama beau-père bi la ko daan def, mais après dafa commencé di ñëw sama néeg.
Waaw.
Léegi nag ba benn été mu ne moom day ñëw seeti yaayam fii Sénégal.
Te yow bu lay maccal di la def ay mbir, da ngay toog rek di ko seetaan wala danga yaa ngi ci amaale neex neex? Wax sa dëgg rek.
Mais temps yooyu xale laa woon, maa ngi doon soog a commencé nekk jigéen.
Ok.
Léegi nag ba benn été ba may am 17 ans, mu ñëw ne dafay ñëw seeti yaayam parce que yaayam moom tamit sénégalaise la, fii la nekk. Mu ñëw ne dafay seeti yaayam, mu ne Tamba la nekk, mais moom mu léegi mu ne dafa bëgg àndaale ma comme ça, comme peut-être dama namm Sénégal ak yooyu. Léegi sama yaay ne ko waa baax na, kii moom dafa bëgg Sénégal. Léegi ñu ñëw, sauf que ñun bu ñu ñëwee Saint-Louis lañ tal, demuñu Tamba, te moom nee na yaayam Tamba la nekk. Mu dem jël hôtel Saint-Louis, mu commencé di ma tëddee foofu chaque jour.
Cadeau bi de, man mii sax xaw ma niñ koy envoyé. Man mii sax xaw ma ni ñuy envoyé cadeau YouTube. Waa ñëwal, ma chérie, vas-y.
Léegi moom daf ma ne woon que yaayam Tamba la nekk. Sauf que moom bi ñu ñëwee dañoo dal ci Saint-Louis. Léegi nag bi ñu ñëwee Saint-Louis, mu ñëw ci benn hôtel, ñu nekk fa 3 jours, teguma bët yaayam, alors que à la base yaayam lañ ñëwoon seeti.
Ok.
Teguma bët yaayam, foofu la nekk di ma tëddee, di ma tëddee, di ma tëddee ba.
Fii la ñuy envoyé cadeau. Yéen ñi bëgg a envoyé cadeau, xoolal ma chérie, baal ma, xoolal fii nii. Gis nga boo kii baa ngi nii, live baa ngi nii, gis nga commentaire yi. Xoolal fii ci suuf, fii ci suuf am na fi ñu def dollar nii fii ci suuf. Gis nga boo ko bësee rek, soit je sais pas, super sticker ngay jël wala super chat, je sais pas. Gis nga prix yaa ngi nii, gis nga kii yaa ngi nii. Boo bësee ci dollar bi rek dina la andil. Ça dépend fu sa budget bi toll, soit nga bës fii wala nga bës ci kaw. Voilà, ñaar yi rek ñoo fi am. Xaw ma nag, boo bësee rek dina la andil prix bi ak nooy def ba fay. Ñëwal, ma chérie.
Comprendre.
Nga ba tey li ma la wax?
Waa, comprendre naa.
Léegi bu ñu ñëwee Saint-Louis, si la ma doon tëddee tëddee ba été bi jeex, après ñu ñibbi si Lyon.
Foofu la la commencé tëddee, parce que musul la woon tëddee?
Non.
Ok.
Léegi nag problème bi, léegi instant man maa ngi am 19 ans. Sauf que man dañ ma takkaloon morceau ba may gën a nekk xale. Ba may am 3 ans. Dañ ma takkaloon morceau. Léegi temps yëpp sama yaay moom may teg pression naan ma sama cousin bi mi ngi may bëgg a takk yooyu noonu. Léegi damaa war a mi ngi may teg pression pour ma dellu France pour sama cousin bu nekk foofu takk ma. Sauf que sama yaay xamul dara ci li xew, te sama demi frère boobu moom génn na kër gi bu yàgg ba am kër ak fiancé am. Léegi xaw ma nan laa koy waxee sama yaay. Te dama
Kon yow sa demi frère boobu moom nga doon tëddanteel?
Waaw.
Ok, tëddante ngeen, xam nga ne actuellement nii amatoo ndaw.
Non.
Léegi yow loolu moo la moo nga xamul noo koy waxee sa yaay, parce que dañ lay waaj a maye, wala c'est le fait que sa demi frère bi yaag sa demi frère bi ngeen di tëdd, loolu moom nga bëgg nga mënut a wax sa yaay?
Pour takk bi moo tax may wax.
Ah, mais foog nga wax dëgg gi nag, xarit. Yaag sa yaay am ngeen complicité?
Waaw, mais pas à ce point.
Pas à ce point. Ah, léegi nag luy pexe, xarit? Parce que dëgg gi moom foog ñu xam ko. Munoo dem wala da nga bëgg a defaraat sa ndaw?
Non, je pense pas. Instant yi dama yaatu.
Ah, ba pare da nga yaatu, xarit. Déjà balaa ngay dugg ci sëy bi, même boo defaraatul sa ndaw sax, jéema la seerewaat ci suuf.
Nan lay seere?
Ah, xanaa nga jënd luy xatal. Déjà yooyu yëpp balaa mu ciy ñëw, ma chérie, waxal sa yaay, waxal sa yaay dëgg bi. Comme ça bu fekkee moom daf la naan nga defaraat sa ndaw, ngeen jéem a defaraat sa n'est-ce pas, France ngay dund. France fii dañuy def ay opération yooyu, su ma bu ma duulul nag, ndax musuma kaa def. Dañ doon posé wu la question à savoir lan moo tax takku la. Nee nga dafa fiancé, mais avant muy fiancé, yéen ñaar yéen a ngi doon tëddante lu neex te amul woon fiancé.
Waaw.
Kon lan moo tax takku la?
Ah, moom nee na bugguma.
Nee na buggu la. Kañ la la ne buggu la? Avant mu lay tëddee wala après?
Il y a 2 mois.
Fekk tëdd ngeen ba pare?
Waa, dafa xaar ba benn bés dañ doon reer ba pare su la ko annoncé papa, mu ne ko moom daa bëgg a jël këru boppam, moom ak fiancé. Après si guddi si bi muy ñëw di ma tëddee, ma ne ko man dama attaché wu si yow ba pare, bëgguma nga dem. Mu ne ma moom munuma takk parce que man nit ku ñuul la.
Moom xale bu góor bi moo wax lool?
Waaw.
Moom du nga ne yaayam noir la, yaayam nit ku ñuul la, papa mooy nit ku weex.
Waaw.
Waaye mun ngaa doon métis ba pare bañ nit ñu ñuul ñi. Kii mooy kon moom ba mu lay tëddee xalaatul woon ne dangaa ñuul.
Jour boobu lu nekk wax na ma ko, mu ne ma caga laa, que je suis une fille facile.
Mu ne caga nga. Waaye yow kii mooy doomaraam waay. Ah, ne ko xarit, xarit, perte nga diis, perte leste di yow sa bàyyi métti na di. Ba pare nag daf laa tëddee nag ba yaatal sa Aana Njaay, tëddee na la ba yaatal sa Aana Njaay, ba pare xas la ba nga ràpp, won la ne yow daal moom caga waa caga nga woon daal ci kanamam, caga boo xam ne mësulaa fay un franc. Waaye kii mooy doomaraam, mësulaa fay un franc, ba pare ne la fi ñuq ne yàq bu forox, dem takk ka mu bëgganteel. Ayu góor ñi ay du ay.
Daf ma jëndal iPhone 17 ba pare na ma naa noppi.
Kañ la jënd iPhone 17 bi noonu?
Keroog bi ma ko waxee ba ma naan cagalaa, si ëllëg si la ma ko jox.
Xarit, yow waxoo woon il y a 2 mois la la wax ne naka du la takk. Yow waa ji bu bëccëgee yow lay ñam, sa yaay dem liggéeyi, yow nga jab mu jabaroo la yow.
Sa yaay bu wàccee guddi mu jabaroo sa yaay. Si nii la affaire bi salté, moo tax nii laa koy waxee.
Waaw. Mais bi si man damay sëy ak sama jëkkëru yaay.
Pardon?
Je te jure.
Yow yaay sëy ak sa jëkkëru yaay?
Sama jëkkëru yaay, comme sama yaay dafa am jëkkëram mu ñëw ci kër gi, mais jëkkër ji xale la, mais jeune tout frais. Saa yu sama yaay génnee rek, man ak moom ñu nekkal ko ci.
Way ndaw Samba, waaw.
Waaw, mais xale bi dafa neex.
Waa ji moom moo sëy si sa biir kër yaay?
Waaw kay, moo sëy si sama kër yaay, mais xale bi dafa neex tellement. Dama dem ba am habitude, su ma ko gisee sama karawu yaram bi, sama karawu bopp bi yëpp ay taxaw. Te man daal benn jour fi affaire yi commencé sax laa lay expliquer ba pare.
Waaw. Expliqué ñu, ndax ñun ñu ngi maa ngi mel ni Ibu dëmm nii man ñëwul.
Benn jour sama yaay dafa xëy suba dem liggéey, tu comprends?
Waaw.
Léegi bi mu liggéeyee, mu ñëw fekk salon bi mu tëdd, so mooy débardeur yu ndaw yu seere yooyu noonu, yaa ngi comprendre yi ma lay expliquer?
Waaw.
Ok, moom la sol toog kilo tam tëdd ci saal bi di seetaan télé. Mu dugg si, après ñuy waxtaan et tout ça, waxtaan kaf bu fooree. Ma daal di ñëw toog ci wetam. Après ma jël sama loxo bi teg ko ci kaw dënnam bi, mooy fi poitrine bi fi wenn di nekk.
Waaw.
Ma raay ko rek mu tëb, ma ko yow da ngaa weddi affaire yooyu noonu, comprendre? Mu ne ma lii nii mooy sama point faible. Ma ne ko comme mooy sa point faible, xaaral ma torturer la tuuti. May bés ma téye ko di ko raay, waaye si di yuuxu, mu koy baram, waaye si di yuuxu, di baram poitrine bi, waaye si di yuuxu. Ma jékki-jékki rek waaye si tëb tëdd sama kaw, mu teg ma ci salon bi. May bés maag moom ba waaye si ni tey du jeex. May bés ma ñam waaye si mu neex, mënutuma ko bàyyi.
Ok.
Après nag ñu jàpp ko nag, ñu jàppee ko noonu. Des fois bu sama yaay xëyee, mu ñëw sama néeg, fekk ba may nelaw, mu yeema ni ma waa heure bi mooy dàq, ndax boo soogaan di yeewu ni ba ñu def ko mooy gën a neex loo gis. May bi si waay si tàmmal ma ko waaye seen nga ko neexal.
Attends ma chérie, baal ma, kii nee na Dadisha Mrs Nia nee na ma doo wàccee kii xarit. Xanaa xamoo yow bloqué laa gën a yomb wàccee kii. Yàlla miñ tim xam na ko. Bloqué la yow mii nga xam ne andi woo kaa.
May bi si
Pourtant dangaa jël abonnement, xaalis nga ma andil, waaye ragaluma loolu. Wax ak kii moo ma gënal yow nga toog fi. Barke rasulilaay. Kon nga xam kii ban importance dafi am. Yàlla biñ tim xam na ne kaa bi dina egg. Bu coupé woon sama rappelé ko. Xamal sa place xarit.
May bi si waay si di ma téye.
Ah, bul ëppal.
May bi si waay si di ma téye.
Bul doon gal gan gu yeewi bay bëgguma yooyu. Ma chérie, ñëwal.
May bi si waay si di ma téye, di ma def yu neex yoo xamante ni mënuma ko sax wax.
Ah, wuy ma. Léegi an sa yaay? Sa yaay ba léegi soupçonné wul dara?
Ba léegi soupçonné wul dara, mais man maa bëgg bàyyi te mënuma ko ndax waaye su neex.
Kole, ñaataat nga am?
23 ans.
Kañ nga commencé tëdd ak waa ji?
War na am bëgg yàgg tuuti rek.
Yaa ngi sol kawas, merci talibé.
Ah, duma ko sol moom, mais bu demee bay waaji kii day wàcc.
Yow doo sol kawas, mais bu ngeen laalantee ba muy waaja daanu day rocc.
Waaw.
Kon xale bi xam na sax ay rocc, ay rocc yooyu sax xale bi xam na ko. Xam nga ni kii kon yow waa ji bu bëccëgee yow lay ñam, sa yaay dem liggéeyi, yow nga jab mu jabaroo la yow, sa yaay bu wàccee guddi mu jabaroo sa yaay. Si nii la affaire bi salté, moo tax nii laa koy waxee.
Waaw.
Continuel ma chérie, yàlla baax na.
Man daal dama bëgg bàyyi daal, dëgg yàlla.
Yow yaa bëgg a bàyyi yow ma chérie, xanaa ñun nga bëgg a jommal ni.
Ah, dama bëgg bàyyi kay, wax dëgg yàlla.
Mais doo bàyyi xarit, yow bàyyi woo, yow yaa ki dul bàyyi yow.
Ah, dinaa bàyyi nag ndax mënu continuer, il faut ma bàyyi, su ma bàyyiwul tamit tey ñaaw.
Garaaw. Allo?
Oui, my bestie.
Oui.
Ça va,
Ça va, alhamdulilah.
Ma ne dafa amoon benn cas.
Waa.
Mën nga mës nga gis trou bu nekk ci, comment dirais-je?
Awdi pon, nuyu naa la.
Ci kii bi.
Bisu naa la.
Allo.
Waa.
Awra góor.
Awra góor bu def lan?
Allo.
Waa.
Bëtt bëtt bi fan la nekkee?
Ah xarit, bëtt bëtt bi kay fu ne ku ne xam nañ waa fii ci ca kaw lay ne.
Bi ma gis ne newul foofu.
Fan la ne?
Ci suuf.
Ci suuf fan?
Maanaam ci boo wàccee maanaam.
Boo wàccee fan, ma chérie, sois plus claire yow tamit.
Genre awra bi.
Waa.
Ci jongu jongu bi fi muy nekk noonu.
Waa.
Bëtt bi foofu la nekkee.
Waaw, mais bëtt bi foofu lay nekk, ma chérie.
Non, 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 bëtt bi ci kaw la war a nekk, n'est-ce pas?
Attends, awra baa ngi nii, bëtt bi fii lay nekk.
Ci kaw.
Ci kaw nii, waa.
Mais man bi ma gis nekkul foofu, damay besti.
Fan la nekk exactement? Ci boo nee ci jongu jongu bi, jongu jongu bi moo nekk autour nii.
Autour, aha, foofu la placé wu.
Ci jongu jongu bi.
Aha, foofu la placé wu.
Te ci kaw amul dara?
Non, non, non.
Xanaa awra bi dafa sëgg, dañ kaa modelé waat, dañ koo tabaxaat wala c'est comment?
Sëggul de, bu baax la.
Awra bu taxaw jub kocc, awra normal.
Jub kocc, est-ce que du anomalie?
Anomalie, ah, Yàlla daa bind te yamalewul nag.
Mais kooku ba léegi ndeysaan mënta am doom de.
Da ngeen séq yéen ñaar pour am doom ba ngay xam ndax mun na am doom ou pas?
Non, dafa am ay jabar di divorcé, mais depuis lors te il est âgé de.
Yow da nga defe ne looloo tax moom munul am doom?
Genre dama def ay recherche pour voir.
Waaw.
Ñun ma genre loolu mën na nekk parce que day spermatozoïde yi ñu war a genre.
Mën niyu bi, xarit, mën niyu bi.
Mën niyu bi.
Waxal olof, waaw, mën niyu bi moo def lan?
Genre fi mu war a jaaree du fa jaar daal.
Nañ bàyyi docteur yi leeral ñu, parce que lii muy wax nii, bu leen ree, parce que yéen gisu leen ko. Merci Awoli, xaw ma Awoli.
Naa la envoyé vidéo bi nga xool de.
Eh, vite, envoyé, xarit, envoyé la, musuma koo gis, envoyé luy loolu.
Ci numéro bii nii, n'est-ce pas?
Xarit kay, numéro bi nga may woowee nii mooy sama numéro. Ah, flamme nga ma ko, ok, xam xool. Ah waaw, attends, waaye ku la moom moo la bàyyi nga filmer ko wala moom moo la ko envoyé?
Non, appel vidéo la woon, mu def capture, mais dama tiit.
Yow ci appel vidéo bi kese nga gisee awra bi kon?
Ci laa ko gisee de.
Ah, defagu leen bët ak bët. Waa, moom tamit ñeme na bët de.
Mais gis nga wala li ma wax?
Waa, xaaral xarit. Ah ok, mais man je trouve pas que c'est choquant. Ama coupé commentaire yi ngeen def ngeen lële ngeen tapoter, parce que nekku leen di tapoter, yéen ngi topp comme kii yi rek, comme d'habitude rek ngeen di topp lële commentaire yi ba du ngeen tala tapoter. Ak ci tapoter leen, gaaw leen. Allo. Waaw ma chérie, man lii moom kiiwul de, wax dëgg Yàlla, parce que fi balee di nekk ak bii sorante wuñu.
Mais bi fi mu nekkee du place am de.
Du place am, mais wax dëgg Yàlla sorante wuñu nag ma chérie. Man je trouve pas que c'est choquant. Man li ma choqué ci ay affaire awra bëriwul. Yenn saa yi may nekk fii di jouer le film, mais li ma choqué bëriwul. Ah, lii moom choqué wu ma man, en tout cas je trouve pas, parce que man je voyais plus mu ne mu naka mu nekk ci suuf daal. Waaw, mu gën a suufee exactement. Mais wax dëgg Yàlla, kii nee na ñu xool, xanaa sama chaîne bi nga bëgg mu tëb yow, luy loolu xarit. Jërëjëf yow, baal ma kii ngeen a dañ kumpa rek, dem leen ci Google ngeen xool yi, dama def Google. Waaye du sama chaîne de, sama benn chaîne du tëb ndax ay wane ay image.
Alhamdulilah, man de cas bi ma indi mooy sama yaay, dama koy jàppale ci sëyam.
Waaw.
Mooy que sama papa dañuy dund ak moom, mais dafa dem ba dafa amee cataracte.
Massa.
Ci dañoo muuru. Mais sama papa, macha Allah, dafa beau.
Mais mère yi ci koñ bi mayuñu ko jàmm. Mais comme que sama yaay moom xamul dara, day comme moom daal mi ngi sëy normal, mais buggul ay xuloo, ay xeex, affaire yooyu noonu. Un jour benn mère di jaay kii ay mburu faas.
Waaw, mburu faas.
Tout le temps di ñëw. Léegi nag bu ñëwee day ñëw di jaay sama yaay, parce que sama yaay fa ko baax na rek et que koñ gi mu dëkk ñëpp dañ koy wax rek, moom day ñëw jaay, sama yaay jëndal kër gi yëpp. Macha Allah, nekk te mère bi sama papa la visé. May bés comme que kooku xeebul yéemul, ndax sama papa gisul moom lan moo si yoonam ci sama papa. Comme que nag sama yaay moom liggéey rek la xam, moom nag nee na moom day ñëw day jaay jongeek yooyu. Tout le temps dama koy wax sama yaay, man ko kii nii jaay kese indiwu ko fi, dafa mel ni mère bii nii moom dafa am leneen lu ko fi indi. Sama yaay ni déedéet, moom dafa rafet xel rek. Ma ñëw benn jour, mère bi ne ndiggam day metti et que dafa indi karité noonu ak loolu tulkun la pour sama papa bësal ko.
Te foofu doo ko zirig yow?
Ah?
Ma ne ko foofu doo ko zirig.
Déedéet.
Ah.
Sax ma koy zirig.
Ok, nee na lu tax mu koy zirig, nañ ko nangul loolu, histoire am la.
Léegi mère bi ñëw, ma ne ma ñëw, ma ne nii sama papa ñëw ne ko man de man damaa xamul naka laa koy defee. Mu koy naay déedéet, dangay essayer rek, mën naa la tegal loxo yi. Boobu maa ngi ci biti, mais ñoom xamuñu ni que maa ngi ci biir kër, parce que sama papa mënumaa sentir, xam nga mënumaa gis, mais moom xam naa bàyyiwul sax xel ni nit a ngi dugg ci biir kër gi. Waaye bés ma fekk fa, ma gis mère bi toog indi di moom, mu ne moom mën na mélanger boppam. Après paa bi moom daal na ñëw rek mu diw. May bés waxuma dara, dama bàyyi ba mère bi pare mélange am, gis ko muy moom sam papa ne ko léegi instant bii nag wax fa dëgg neex Yàlla, li nga may sant nii man mënuma ko. Mu ne ko pourtant mën nga ma ci kii waaleel, nga may moccaaleel affaire yooyu, parce que man sama ndigg bi dafa yàgg a metti. May bés ma dem ci biir jël sama cravache, fekk mère bi ci biir salle bi tëdd, te moom tëdd na ba pare de. Comme que sama papa instant boobu noonu gisuma, may bés dama koy dóor mère bi ba mère bi di yuux, sama yaay ñoo fekkee yëf yi.
Problème bi daal di réglé wu, mu dellu si néegu sëyam.
Ok.
Léegi nag de temps en temps dafa doon ñëw. Donc benn jour mu ñëw fi daal di may sàcc sama or.
Waaw.
Léegi bu mu ko jëlee, bon, man foo laa ko tegoon, comme tàmm nañ di jëlante ay bagages. Donc tout à l'heure ba woo ko ne ko diw, ah, gisuma tel chaîne, est-ce que mën nga ma ko delloo si? Mu ne ma noonu, jëluma ko. Man si ay kaf rek ma jëlee ko ay kaf, daal di koy bàyyi ak moom. Nekkate moom, man gis naa ni moo ko jël, parce que sama néeg dama fiy def benn genre caméra yu ndaw yooyu noonu.
Macha Allah, caméra discrète yooyu.
Parce que Damay yor xaalis te bëgguma muy réer. Donc gis naa ko si caméra yi, ma xam ne moom moo ko jël.
Ndeysaan.
Bon, ma wax ko si kaf, ma ne ko booy, andiwaatal chaîne bi. Cadeau la, mënuma la ko jox. Mu ne mu jëluma ko.
Ndeysaan.
Léegi man ma bàyyi noonu Seydou, man sama xel bu gàtt nee naa dina ko andi. Parce que tàmm nañ jëlante ay bagage. May bés, xam nga lu ma def? Yóbbu ma si sëriñ pour mu tëj sama gémmiñ pour ma bañ a wax.
Non.
Maa ngi nii feebar depuis xaw ma ñaata temps, mënuma liggéey, ñàkk naa sama liggéey, sama tànk yi day néewi rek.
Te yow da nga jàpp ne.
Boobu moo ma gën a naqari sama àdduna. Dafa ñëw dama daf may seesi na dafa tombé sax ma feebar. Dafa ñëw dafi daf may seesi, ndekete ma diggante bi ma wàccee pour jàpp julli 2 heures, moom def na lu muy def sama néeg ba génn dem.
Ah, liggéey bi sa néeg la ko def.
Sama néeg la ko def, sama suufu lal la ko tëmbal.
Te nga ne sa xarit petit ba grand, cela veut dire yéen Ba ngeen nekkee xale bu ndaw ba, non mais.
Grand may bés. Jardin lañ bokk ba tey ñuy ànd.
Non.
Ñëpp ma ko xamee fu mu nekk nii, lu ma def mënu ma toog fenn di ko wax. Su ma ko waxee nit ñi dañ ma naan du dëgg.
Xarit lii moo tax kenn ku kuy bëggati xarit kuy wóolu rek. Lii nit koo xam ne ànd nga ak moom, bu doon danga ma ne da ngeen tase woon nii rek doon ay xarit nii sax, ma ne waaw, kooku dafa soxor, amoo temps xam ko mooy. Mais koo xam ne jardin d'enfant ngeen bokk yéen ñaar, Xanaa du kooku weesu ngeen ay xarit, ay doomu yaay ngeen. Mu ñëw ba fii nii, déjà sàcc na sa alal bi laay yaay doomaraam. Jigéen ñaa ngi ni lii moo tax jigéen xam lii mu ngi ni genre doomaraam yi. Sàcc nga sama xaalis ba pare liggéey ma. Mais sàccal sama xaalis, mais bàyyi ma ak sama wér gu yaram. Sàcc sama xaalis ba pare liggéey ma. Waaye gis na xarit, genre yi de xolal, duma la ne def ko lim la def de. Man moom bu doon man la damay fayonte, parce que man noonu laa mel, damaa soxor. Mais xam naa ne yow baax gi nga baax moo tax côté boobu doo fa dugg. Waaye gis nga xarit, fajul, yaa ngi faju.
Waaw, maa ngi faju kay.
Fajul ma chérie, te nga xool moom.
Sama liggéey.
Fajul te nga xool moom ni muy mujjee. Gis nga boo doon def, ku la liggéey nga liggéey ko, ku la liggéey nga liggéey ko, wóor na Yàlla. Ba pare boo koy liggéey nga def ko lu gën a saf nag. Man nga liggéey ma, ma amee tànk, man ma liggéey la nga amee tànk ak loxo. Barke Rasulilaay, tànk ak loxo. Luy loolu xarit, daf la koo jaral. Waa man tam dina ma ko jaral. Danga maa xam ba dem liggéey ma, waa man tamit xam naa la pour dem liggéey la. Luy loolu yow? Luy lii xarit? Non mais sérieusement, sàcc ma ba pare liggéey ma, lu gën a métti ci lii, lan moo ko gën a métti? Xam nga dañ naan bu la jàmbur defee dara du métti, waaye ka la gën a jege bu la defee dara, loolu dafay dagg xol. Barki Rasulilaay. Kii ba ma chérie, fajul, fajul déjà, fajal, fajal sa bopp ba nga tane. Incha Allahu rabbi. Xam naa ne ku la yàgg teg bët la, parce que yii la ñuy def soxor, lii soxor la, soxor a koy andi di. Waaw, may ànd ak yow nga mu ngi fii dégg xottami tuunam gu forox googu di déglu.
Dama laa bëggoon wax lépp loo ma def xam naa ko.
Merci.
Bàyyi naa la ak Yàlla, dinañu àtte bëccëgu rek am man nag sama loxo du la laal, du ma la def dara. Ndax seet naa si sa njaboot bi nga am, yaa ngi ëmb ba diis, amoo dara looy def, ngay wër di liggéey yaa ak di sàcc. Man na bàyyi naa la ak Yàlla, xam naa ne yaa ngi may dégg. Sama kër nag bëggatuma la fi gis. Yaa ngi woote fu nekk di ma laajte di coytu ndax li nga def jàpp na wala jàpp, li nga def jàpp na. Waaye damaa bëgg nga bàyyi ma, lii laay war a suul. Bëggatuma la gis.
Daa sañ a rëdd si, waaye am na ñu ñàkkee jom noonu di. Ma ne ko am na ñu ñàkkee jom noonu de. Lekk la ba pare ñëwaat di de comme si de rien n'était. Waaw, lekk la ba pare ñëwaat di waxaat ak yow, genre hypocrite yu, yëfu doomaraam yooyu, yu mën a dagg xol yooyu. Def la lu metti ba pare ñëwaat di def comme si ce n'est rien fait, comme si ñoom daal ay innocente lañ te xam nañ bu baax lu ñu def. Waaye ma chérie, bàyyi ko ak Yàlla, bàyyi ko ak Yàlla. Ñu xool moom fu muy mujjee. Yow mun nga faju ba tane, waaye léegi moom nañ xool fu muy mujjee. Du moo ngi noonu ëmb ba diis. Ñaanalu ma ko lu bon de, waaye Yàlla, Yàlla tey ji yow day fay bor de. Hey, affaire yi ci tàng-tàng bi la la ko Yàlla di def. Yow bu ne ko bàyyi naa la ak Yàlla rek, te nga ñaanal ko lépp loo xam ne bu dee moom loxoom génnu ci. Ñaanal Yàlla ma chérie, bu dee moom loxoom génnu ci, Yàlla na leen Yàlla atte yéen ñaar. Loolu ñaan ko Yàlla, ñaan boobu dafa fort de. Bàyyi naa la ak Yàlla, Yàlla, Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow. Looy lay la laa, loolu lu rëy la. Yàlla ji day def ñëpp di gis luy loolu. Yow seetaanal rek xarit, seetaanal ma sa bàyyi sa jooy yi, parce que kii mérité wul sa rongo ñi ngay tuur ma chérie. Rey na la ba pare nga bëgg a doggali sa bopp aussi. C'est vrai que métti na, mais bul ñëwoon fii sax di jooy, jaroon na nga bàyyi ba wàcc nga jooy, waaye bul jooy moom mu lay dégg, day gën a am lu ko neex. Merci Josie. Non mais toujours courage ma chérie, kii dagg na sama xol bi. Man li tax duma tooñ, lii laay ragal. Bàyyi naa la ak Yàlla. Nit ku ma ne bàyyi naa la ak Yàlla ci loo xam ne man maa la tooñ, man moo boobu laa gën a ragal sax ay dinaa la yóbbu ci sëriñ ak dinaa la tëj kaso, yooyu faalewu ma ko. Waaye ay bàyyi naa la ak Yàlla te mu leer ma ne maa la tooñ, je dis bien, te mu leer ma ne maa la tooñ, wax jooju wax du ko gën a rëy, wax du ko gën a rëy, te nit ñi dañ koo minimiser. Damaa ragal tooñ ak maa ragal tooñ, moo tax du ma tooñ nit. Subhanallah, xanaa ma tooñ te yëguma ko de. Allo?
Oui.
Oui.
Ça va, ma beste?
Ça va et toi?
Est-ce bien?
Waa xarit, mécanicien yooyu tamit ci côté bi wala?
Waaw, man la dëgg kay. Mais bis dama soxla woon ay conseil.
Waa.
Allo?
Waa ma chérie, yow rek la ñuy déglu.
En fait, dama bëgg wax mais dama xaw a ragal daal.
Dangaa ragal kay, yaa ngi pat pate wax dafa wax nag neexul ci mbooloo de. Wuy ma, fii bariwul nit de, kenn gisu la, kenn xamu la, man doo ngay gis sa numéro.
Waaw, d'accord. Mais bestie.
Waaw.
En fait, man la dama nekkoon ak sama benn sœur. Sama yaay dafa gaañu.
Waaw.
Ma nekk ak sama sœur. Ñu luyee benn néeg, man ak moom ñu nekk fa.
Ma chérie, da nga def écouteur wala haut-parleur? Non, dafa tiit.
Non, la defuma ko de.
Waa, téléphone bi xanaa moo am problème. Pourtant commandé naa iPhone 17 bi de, waaye iPhone 17 bi comme doom bu góor mënumaa fexe ba jot ko. Ma chérie, waa ñëwal, téléphone bi dafa am problème, je sais pas.
Waaw, ma nekk ak sama sœur. Ñu luyee benn néeg, man ak moom. En fait, avant muy luyee sax, man nekk ma ko woon, dama dem sama tante laa nekkoon. Léegi moom mu divorce, luyee benn néeg, man ma nekkoon sama tante. Sama tante bi mooy loolu.
Waaw.
Mayu ma woon jàmm, mayu ma salaam. Benn guddi mu génne ma.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Après moom mu fat ma, sama sœur bi. Moom tamit mooy loolu. Moom dafa compliqué, sama sœur boobu.
Waaw.
Dañuy jote, mooy loolu. Des fois damay yor sama téléphone nii di connecté, mu ni sama téléphone da koy déranger. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Moom day liggéey, man damay liggéey tamit. Bu weer bi jotee dañuy cotiser, man ak moom ñu fay fi mu nekk.
Ok.
Léegi démb mu jékki saa rek yëngu guuxal ma, jël samay bagage yónni ko si bitti, sànni samay bagage si metti mi, tooxal ma.
Waaw.
Ni ma naa génn. Man ko man na duma génn parce que chaque mois dañuy cotiser, man ak yow fay. Duma génn tant que weer bi deewul, duma génn.
Waaw.
Fay naa ba pare. Mu ne daa génn, mu ne ma daa génn nag seet si leen te man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Man musuma am jëkkër, musuma sëy, musuma am, awma doom, awma dara. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag mu ne ma naa génn foofu. Mooy joxuma ma lekk, joxuma ma naan, man maa gérer yëpp sama bopp, tëdd rek laa fa am. Su ma xëyee damay liggéey ji. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nee na ma naa génn, mooy loolu.
Waaw, nee na nga génn, ma chérie. Te yow nee nga lépp mu yow yaay defaral lépp sa bopp.
Waaw.
Te yaa ngi liggéey.
Waaw.
Est-ce que doo génn nga dem jël néeg nga nekk fa?
Man loolu mën naa ko def, mais dañuy naan sa boo mu mësul say jël néeg dañuy sa der day ak affaire yooyu.
Kon toogal foofu, ma chérie, nga muñ garaaw.
Waaw, man dama woote woon pour mu fekkee ni dama bëggoon xam rek loolu la.
Ah mais ma chérie, man kay wax naa la li ma xam. Xam nga mënuma laa ne parce que sa mag ji fu mu ne nii bëggul nga toog ci kër gi. Man moom bu ma la waxee, bu ma la conseillé nga ne conseil boobu baaxul rek, damay wax fi, damay wax leneen. Waaw, bu dul Jean rek di Paul, mais franchement, parce que sa mag ji mu ngi lay tong-tongal boobu ba léegi ne la nga génn néeg bi, moom bëggatul bokk néeg bi ak yow. Seule solution lii koo ko mënti expliquer, bu dee am na xel dëgg, dala naan génnal nga dem uti ci koo xam ne boo ma ne woon sa mag ji moo lay jox nga lekk, mooy fay néeg bi, moo lay jox nga naan, amoo foo jëm, liggéeyoo, defoo dara. Boobaa naa la ne toogal ma chérie, amoo foo jëm, du ci mbedd bi ngay fanaan, wala nga dem uti sa benn mbokk nga nekk fa. Waaye yow lépp sa mag ji lépp lu muy def sax yow yaa ko ëpp li ngay def. Nga dem jël sa néeg nga toog fa. Nga ne ma déedéet, nit ñi dañuy kon toogal foofu ma chérie. Man aw ma leen leneen lu ma lay wax malheureusement. Courage ma chérie. Ah, c'est que dañuy ñëw pour laaj la pour nga conseiller leen, mais conseil impossible lañ lay laaj. Parce que yow boo toogul foofu, jëloon appartement, léegi lan laa lay wax? Jëloo néeg boo nekk, toogoo ci sa kër, léegi lan laa lay wax man sérieusement?